Feeling Dakar TV. Je vous rappelle que ki nga xamante ni daal moom mooy Kairé, daanaka fi mu toll nii daal nañ koy daal di bàyyeendi, mais nag 6 weer sursis lañ ko daal di téyeendi. Ñi ñu taxaw fi tey mooy des sympathisants de Pastef. Ñu bàyyi seen bi mu nuyoo, présenté wu balaa nga ñëw ci laaj. Salaamaaleykum ku baax.
Maaleykum salaam, ñu ngi nuyu bu baax.
Tur bi lan la, nga présenté wu?
Chérif Ousseynou Laye.
Nga baal ma yëkkati kàddu bi, daa xaw a suufee.
Chérif Ousseynou Laye.
Chérif Ousseynou Laye.
Yeah.
Cheikh bi, nooy jàngatee tey décision bi su def daal di bàyyandi Kairé, waaye que 6 weer sursis?
Waaw, sant Yàlla rek moo ñu si war et puis respecter décision judiciaire bi, parce que réew moom, atte bu jeng du jur jàmm, séddalu jeng du jur jàmm. Donc liñ ci mën a wax rek moo ni Yàlla def na que justice tranché na, condamné leen à 6 mois ferme, 6 mois avec sursis. Sant Yàlla, loolu rek lañ ci mën a wax, mënuñu ci wax leneen lu respecter la décision judiciaire.
Nooy jàngatee procédure bi, mandat de dépôt bi ñu àtte ko deux fois, tey ñu ko doog a bàyyi? Nooy jàngatee décision wala boog ni procédure bi demee?
Mais lépp jaar na si yoon. Loolu dafay wane ni rek la fi amoon démb amatu fi, parce que comme la ma waxoon rek, am na loo xamante ni moom lañ ci daan tàmm xam. Boo faree fenn fi, lu la neex wax, lu la neex def, te dara du la si fekk. Yàlla def na nag, Yàlla indi fi ñoo xamante ni xooluñu seen njaboot, xooluñu njabootu keneen. Dañu wax ni li ñëpp bokk ñëpp jot si. Li ñëpp bokk ñëpp jot si nag, li koy dëgëral mooy justice boo xam ne ñëpp a ci yem. Yàlla def na woo nañ leen, wuyu si nañ, garde à vue nañ leen, mandat de dépôt nañ leen, jugé nañ leen, tëj nañ leen avec sursis. Donc loolu mënuñu lu dul sant Yàlla daal.
Dañoo gis ki nga xamante ni moom dañoo déggoon ci làmmiñu ki nga xam ne mooy làmmiñu daaw di ko leen jege, mu ni kat le premier ministre Ousmane Sonko bi mu seesee Kairé ak Azoura Fall, dafa daal di maanaam gën a dal si kaw ki nga xam ne moom mooy Azoura Fall ak Kairé, ni kat moom kat xaaruñu woon ci lii. Nooy jàngatee taxawaayu Ousmane Sonko keroog bi mu seesee Kairé ak ki nga xam ne moom mooy Azoura Fall?
Ousmane Sonko moom, wax si moom sax vraiment du ma ne bëgguma ko, waaye su ma sañoon sax dootuma ci sori, ndax il n'a rien à voir ak dossier bi. Waaye la nga xamante ni am na mooy ba mu leen seeti jee, la mu leen wax, ñoom dégg nañ ko. Ñun ñi nga xamante ni ñun la ñu waxal, wax nañ ñu li leen premier ministre wax. Ba mu fay dem di leen seeti, daf leen seeti en tant que citoyen ordinaire. Li koy firndeel, ba muy dem, bu ko neexoon mu jaar fi nga xamante ni officiellement fa la waroon jaar en tant que premier ministre, mais il s'est fait la part des choses, ut permis dem seeti leen. Bi mu demee nag, wax na leen dëgg, wax leen li ngeen xamante ni moom la ñu war a taxawee. N'empêche seen relation personnelle moo ko taxoon dem, mais n'empêche teewul wax na leen dëgg, wax leen li ngeen xamante ni moom la ñu war a taxawee. Loolu la ñuy xaar si ñoom. Donc loolu mënuñu lu dul nangu dëgg boobu ba pare rafetlu seeti bi mu leen seeti rek, amul leneen.
Kàddu yi mu leen wax mooy kàddu dëgg yi mu leen wax en tant que moom le père Ousmane Sonko day wax ak ay dakkam, wax ak ay njabootam. Loolu ndax xaaral nga ko ci Ousmane Sonko?
Waaw, yow koo xamante ni Sénégal yëpp la jàkkaarloo di leen wax ni amul kenn si yéen ku may protéger ci boo defee naka su dul noonu. Ñun la wax nañu ko fii Grand Théâtre, waxtaan nañu ko, répété nañu ko. Am na ministre bu mu toogaloon sax ne ko yow bis boo fi jëlee 200 francs, midi 5 du la fekk, dañ lay jébal si yoon. Segam kooku ay ministre lay toogal di leen àttu massa. Ñun ñi li nga xamante ni nag moo ci am mooy que ça nous serve de leçon, nañu servir ñi nga xamante ni ñoo nekk ci terrain bi, nekk si place publique yi, ci média yi, di leen soutenir. Nañu gën a am retenue, gën a am vraiment taxawaay bu responsable, moytu yenn réaction yoo xamante ne buñ ko defee, ils mettront mal à l'aise l'autorité, surtout que koo xamante ni ku napp la si njabootam, ku bëgg njabootam la. Teewul bu leen redressé jotee, da leen di redressé. Teewul nag bu leen teg ci yoon jotee, dana leen teg ci yoon, mais teewul bu leen uuf jotee, dana leen uuf. Donc ñu gën ko mettre à l'aise, gën a góorgóorlu te moytu yenn dérapage.
Léegi la moo nekk taxawaay bi nag ci yéen Pastef, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen wax ci média yi, ndax da ngeen taxaw pour jàppale régime bi mu réussir ci li nga xam mooy liggéey bi? La moo nekk taxawaay bi ci média yi ak kàddu yi nga xamante ni yéen ko fas yéene yëkkati, incha Allah?
Régime bi, li ñu boole tàkkaliwuñu ak ñoom, li ñu boole tàkkaliwuñu ak ñoom. Bi ñu Yàlla di boole ak ñoom, yoruñu pouvoir, joxuñu xaalis pour ñu topp leen.
Dafa am lu ñu indi ka ko jiital di Ousmane Sonko, la muy incarné mu mate ko sëkk. Des fois la ngay wax nit ñi nga bañ ko mate sama classe gi, mais Ousmane Sonko la muy incarné daf ko mate sëkk. Sénégalais yi gis ci moom la nga xamante ni moom lay wax, mu koy doxale di ko wax, jaay na ko, ñu jënd ko, jàppale ko ba ñu egsi fi ñu egsi tey. Kon nag li nga xamante ni moom laa leen di wax rek, nañu gën a góorgóorlu te Yàlla def na ñu ngi si pouvoir bi. Ñëw si pouvoir bi nag nekkul loo xamante ni c'est la fin de la récréation, non, c'est un début, c'est un début éternel comme ni nga koy waxee. Yàlla na ko Yàlla def. Début la boo xamante ne du yomb, parce que Sénégal fi mu jugee depuis 1960 ba 2024, ñu nekkoon ci ay jamono yu méttee métti métti métti. Yàlla def boole ñoo koo xamante ni ñëw na ak ñi mu àndal, jaay ñu loo xamante ni Sénégalais yëpp jël nañ ko. Ñu dem élection présidentielle, ñu jël pouvoir bi au premier tour, génn prison en 10 jours. Loolu sant Yàlla la. Ah, di gën a wax ñi nga xamante ni ñoo nekk ci yeneen côté yi rek, nañu boole doon benn, ndax ñii bu ñu échecgee Sénégal, boo duggee ci gaal, ñun ñëpp ñu bokk ci gaal gi, ngay ñaan gaal gi bënn, gaal gi bu bënnee day suux, te bu suuxee ñu ñëpp kenn du mucc. Kon ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Lu ñu mën a jàppale régime bu bees bi, nañ ko def. Ay xale lañ, yaakaar lépp, yaakaaru Sénégal yëpp nekk reposé wu ci seeni épaule. Kon li ñu war mooy ñun ñëpp ñu jàppale leen te ñaanal leen Yàlla eggali seen mébét ba Sénégal yëpp dem si kanam.
Merci beaucoup. Ñu lay gërëm bu baax a baax. Yaakaar naa ne tamit gars yi ba léegi ku ne bëgg nga ci yëkkati ay kàddu nga jege si Lamine.